Tax ma bind doomu aadama lu dul mu jaamu. Kon doomu aadama mënut a def lenn lenn lu dul jaamu Yàlla. Lu mu def lu dul loolu rek def na lu tax lu bokkut lu tax ñu bind ko. Moo tax kon julli bi léppam mënut a nekk ñàkk nekk jaamu Yàlla. Moo tax julli jiitu ci xeeti jaamu Yàlla yépp. Ndax lan? Ndax mooy jëmmal dëgg-dëgg jaamu boobu. Ndax lépp lu ne ci julli rek day jëmmal jaamu Yàlla boobu. Li ci njëkk mooy day tax nit ki di fàttaliku suñu borom fu mu toll. Maanaam day fàttaliku suñu borom, tax fàttaliku Yàlla day taxaw moom. Kuy julli fàttaliku Yàlla day taxaw moom. Nga xam ne du sàggan di fàtte suñu borom benn yoon. Moo tax wa aqimi salaata li zikri, da ngay taxawal julli ngir di ma fàttaliku. Nga xam ne kon kii julli moo tax su xoolee julli ni muy jegante ci lépp ngir jamono ju nekk nit ki di am audience suñu borom di mën a fàttaliku, di ko mën di fàttaliku. Nga xam du sàggan benn yoon ci fàttaliku suñu borom. Te fàttaliku suñu borom ak di ko tudd soo làmmiñ mooy tax nit ki am xol bu xel mu dal ak xol bu dal. Ala bi zikrillaahi tatma'innul qulub, ala bi zikrillaahi tatma'innul qulub, allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah. Ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, seen xol mi ngi laab, mi ngi laab, mi ngi dalee ci tudd Yàlla. Kon julli day fàttali jaam bi boroomam, aqimi salaata li zikri. Ndax nag julli nit ki bu taxawee mu leer ko ne mi ngi taxaw ci kanam borom ngir lan? Ngir déyante ak moom. Loolu day mel ne kon dafa beesalaat man la ñu tuddee audience ak suñu borom. La muy jàng lépp di ay baat yoo xam ne suñu borom la jógee tamit, muy alquran. Moo tax boo bu seetloo julli ñu def ko ci muy ay audience yoo xam dafa jege, du soree loolu. Maanaam nit ki balaa xëy dana julli ngir lan? Ngir beesalaat aadoom ak suñu borom, ngir beesalaat audience ak suñu borom. Bu jeexee comme dundam gépp jaamu Yàlla la, bu noppee ci julli ga suba ba tisbaar, diggante boobu lépp mi ngi woon ci jaamu Yàlla, ndax ma nga doon liggéey xëy na. Diggante boobu jamonoy liggéey la. Nit ki bu xëyee bu julli ba noppi, yaakaar naa li muy def mooy liggéey. Liggéey boobu tamit day daal doon jaamu Yàlla boo xam ne bu ca noppee mu amaat ak audience suñu borom, beneen julliwaat mu julli tisbaar. Noonu itam la, noonu lay toppantee ci waxtu bisam bépp. Jamono ju nekk rek dana taxaw ci kanam borom, déyante ak moom, beesalaat audience am ci moom. Loolu moo tax ñu ne kon julli day fàttali julli bi jamono ju nekk boromam, day fàttali ni mu war a kii. Moo tax léeg-léeg sax ci Alxuraan ñuy gis koo xam ne julli ci boppam duñ ko tudd sax tudd Yàlla ba fàttali Yàlla. Jëmi julli ci boppam ñu tudd ko zikrullah. Isa nuudiya li salaati min yawmil jumaa fas'aw ila zikrillah. Bu nu wootee julli bis bu àjjuma, da ngeen dox jëm fan? Jëm ci zikrullah, jëm ci julli. Kon foofu julli zikrullah lañ ko tudde. Ngir lan? Ngir ne mooy liy fàttali nit ki borom. Xam ne kon jubluwaay bi jiitu kon ci julli mooy li nga xam ne mooy fàttali julli bi borom. Fas'aw ila zikrillah. Kon loolu bokk na ci li kon bokk na ci jubluwaay bi jiitu mooy amal, mooy tax nit ki di mën di fàttaliku boroomam, di ko tudd ci làmmiñam tamit, di mën a xeex ak càggante ba du mën a taxaw jaamu Yàlla yi. Mu tey kon mu tamit kon loolu kon mi ngi ko loolu kon ba tey mi ngi gën a suuxataal tamit ak pas-pas gëm Yàlla ci moom ak ci société bi nga xam ne mi ngi fiy dund. Kon loolu bokk na ci jubluwaay bi nga xam ne jëm na ci wàll boobu. Mu am tamit beneen jubluwaay ci ruux nit ki, ci ruuxam. Xam nañ ne jullit bu nekk day soxlawoo lu ñu tuddee énergie ci ruux. Nit ki ni muy soxlaa kàttanu yaram, noonu lay soxlaa kàttan ci wàllu ruux.
Moo tax julli am wàccuwaay bu màgg a màgg màgg ci wàll ci loolu, nga xam ne day dëgëral buum gi jàppale jullit bi ak boroom. Loolu tax na ba mu am wàccuwaay bu màgg a màgg ci wàllu boobu, nga xam ne nit ki bu nekkee day julli ni ko suñu borom diglee, dana teewlu màgg suñu borom gi ba ak ci martabatul ihsaan bi Yonent bi alayhi salaam doon wax ne da ngay jaamu suñu borom ba mel ne yaa ngi ko gis, soo ko gisul nga xam ne moom mi ngi lay gis. Kon nit ki ni muy jamono ju nekk di jëfandiku ci wàllu yaram ngir am doole yaram, noonu lay soxlaa tamit doole énergie ci wàllu ruuxam. Te julli bokk na ci li nga xam ne day yokk taax ruux yi ci ab julli. Moo tax kon julli bu xoolee li ci nekk lépp ci wax yi ak jëf yi lépp day doon loo xam ne day dëgëral ak gëm Yàlla, waaye tamit day tax nit ki gën a ragal suñu borom, gën ko jege. Moo tax buñ gisee ñu julli ñu koy baamu juróomi yoon ci bis bi ak guddi gi, mu nekk juróomi yoon. Loolu rek farata yi leen wax, bu ci doolee nag naafile yeeg yu mel noonu mën naa bari lool. Du dara lu rek ngir di laabal ruuxu jullit bi ci lan, ci li nga xam ne ay rëcc-rëcc la yoo xam ne en tant que doomu aadama du ko mën di ñàkk dal, rëcc-rëcc làmmiñam ak ci sàggante xolam ak rëcc-rëcc ay cëram. Yooyu yëpp julli mooy li nga xam ne moo ko ci laabal. Nga xam ne jeexit yi mu doon bàyyi ci moom yëpp julli moo koy efface, moo koy far. Loolu mën na ko dégg ci benn xadis boo xam ne Yonent bi alayhi salaam, Abu Hurayra moo solo, Yonent bi di wax ne raaytum law anna nahran bi baabi ahadikum yaxtasilu fihi kulla yawmin xamsan ma taquluun ayabqa min daranihi xaalu la. Ba xadis bi jeex, day wax rek ne kenn ci yéen fekkoon ne daa amoon ci buntu këram ak dex, bis bu nekk mu sangu ci juróomi yoon, waaw ndax ab tilim dana desati ci yaramam? Saxaaba yi ne ko ah déedéet, kooku ab tilim mënut a des ci yaram, juróomi yoon koy sangu ci ak dex mun a am tilim. Mu ne loolu mooy julli juróom, julli juróom noonu la mel. Suñ borom da ciy far ñaawteef jullit bi ay ak tilim tilimam. Di wax tamit ne waaqim beneen yoon wax waaqimi salaata tarafay nahaar wa zulafan mina layl, day leen taxawal julli ci njëlbeen suba bëccëg bi ak waaj ak ci guddi gi tamit. Kon loolu lépp mooy lan ngir ne mooy li nga xam ne julli bi ci la yóbbuloo li nga xam ne mooy énergie ci wàllu ruux. Moo tax kon jubluwaayu ruux boobu lu am solo la ci wàllu julli, waaye nag lépp nag ci kaw ñu koy bàyyi xel ci jubluwaay boobu, muy ñu koy def ànd ci ragal Yàlla, ànd ci xushu. Ñu ko Seexul Xadiim waxe ne yin wax lépp ci ay ngëneel julli day fekk nag ki koy def mu defe ko ànd ko ragal Yàlla, ànd ak ci xushu ci biir julli gi. Tere gi mu lay tere ñaawteef ak yëpp day fekk nga def ko bil xushu, waaye bu amul loolu mën naa nekk ay xanaa ay forme, mën naa nekk forme nii rek, waaye dëgg-dëgg la taxoon jubluwaay ba mën naa bañ a am dëgg-dëgg. Waaye tamit julli dafa amat bànneexu ruux bu ci nekk boo xam ne julli bi bu nekkee ci jullikaay bi di dénd ak su borom dana yëg bànneex boobu wér ci boppam. Bànneex boobu sax moo tax Yonent bi alayhi salaam doon wax ne sama seddu xol suñu borom da ko def ci julli, ju'ilat qurratu ayni fi salaa, ngir lan? Ngir li muy yëg ci bànneex ruux buy julli mënu koo yëg ci beneen jaamu Yàlla gu dul moom. Moo tax mu wax ne ju'ilat qurratu ayni fi salaa. Tey moo taxoon sax mu jàppoon ko loo xam ne ci lay amee noflaay. Su ma saa am coono bu àdduna, coono bu àdduna bu ma saa dikkal day wax Bilaal ne ko Bilaal noddal, taxawal julli ndax ñu noppalu. Yaa Bilaal aqimi salaa arihna biha, Bilaal noddal noppal ñu, taxawal julli ngir noppal ñu. Kon julli kon bànneexu ruux da cee nekk, ngir ne mooy fi julli bi di gën a jege boroomam ci ab dundam, Mooy julli. Yonent bi waxoon na ko nit ki fi muy gën a jegee borom moom fi mu nekk ci sujjóot. Moo tax li muy yëg ci bànneexu kuy julli mënu koy ci beneen jaamu Yàlla. Waaye tamit ci la am nooflaay àdduna ak coono am ak i jafe-jafeem. Nit ki daal saa bu taxawee la julli rek yëpp daa mën a nekk ginnaawam, su teewloo julli gën ko war a teewloo noonu. Kon dafa am nooflaay àdduna. Ñi ngi nettali Cheikhul Xadim radiyallahu anhu bi mu nekkee Mauritanie fi ñuy wax saxawatul maa xumaag, wéradu gu metti daf kaa daloon, gu metti ba ñuy wax ne sax daawut xàmmee guddeeg bëccëg ndax metti waayu wéradi gi. Ba taxoon taalibe yi am ñeewant ci moom lool, murid yi am ci moom, amoon moom ci ñeewantu, ngir gisoon nañ ne ak lu wéradi gi metti metti fu mu taxawale julli dana jóg ànd ak mbooloo ma ci jàkka ji julli ak ñoom, ak lu metti metti metti. Ñu yërëm ko ci lool, ñeewantu ko ci, ba ñu wax ne sax am na boo xam ne dañoo xalaatoon sax suufeel nodd gi ba bañ ko ba du ko dégg ba ngir mu noppal ko ci ngir coono bu mel coono bi xam dana ko yëg. Bi mu ko yëgee li mu leen wax day leen ne bokk na ci karaama yi ma suñu borom defal jagleel ma ko, mooy ne bu julli jotee suñu borom daf may dëgëral, moo xam damaa fekkoon ci wér yi wala moo fekk ma ci wér lu mu mën a su dama yokku dëgër ba moom ba dama taxawee julli gi du ma ci am benn jafe-jafe. Suñu borom da ko daal di oyofal wax see dégg nodd gi ba taxawal julli gi ba noppi. Nga xam ne kon bu xasee dégg nodd gi rek daal day yëg nooflaay ci boppam bu ko may mu mën a taxawee julli gi ak lu wér digg metti metti ci. Nee nag su ma nopp su ne su mu ne bu noppee ci julli gi nag wér gi daal dellusi na meloon wala lu ko raw ba suñu borom di dogal wér gi war a jeex ci man. Kon loolu day dëgër rek lu Yonent bi alayhi salaatu waxoon ne arihna bi salaati ya Bilaal. Kon julli day ab nooflaayukaay la ci ab jullit, fu ñu noppaloo la, fu ñu dawee coono àdduna la. Loolu lépp kon waaye lépp bu ñu ko waxee nag ñu bàyyi xel ne sàrtum ñuy joxe julli gi ànd ceeg ragal Yàlla, di ko bàyyi di ko fuglu, xam ne ñu ngi taxaw ci kanamam di def ay santaane. Kon bu ñu bëggoon tënk rek li nga xam ne ay jubluwaay la te di delluwaat ci roxu kiy julli, mën na wax ne kon bi ci jiitu mooy dana ko jox, dana ko yokku énergie ci wàllu rox. Kon nit ki ni muy jëfandikoo aw ñam di ci am taaxa jismiya, bu jullee julli gi dana ci amee taaxa roxiya. Waaye tamit bokk na ci jubluwaay yu rox mooy tamit dana mooy buum gi nga xam ne mooy jàppale julli bi ak borom. Day mel ne julli bi saa bu taxawee julli rek am na connexion ak borom ba pare, mooy buum gi nga xam ne mooy jàppale digganteem ak boromam. Waaye tamit mooy li nga xam ne mooy dëgëral diine. Nga xam tey jii ñaare ku mën a julli dëggantaan di ko def ni ko waree, jeunesse yëpp day oyof ci moom, day dëgëral kii bi. Da mooy bokk na ci ay njëriñam ba tey mooy day yéege nit ki ba eggale ko ci fa martaba ba gën a kawe ci ak ubudiya, ndax amul lu mën a feeñale ak njaam ci suñu borom lu kawe julli, ndax li ci def lépp ak feeñalu njaam la, sëgg gi ni sëgg di juutoog ak di wax ay loo xam ne ci moom la jóge lépp, ak baat yi ñuy wax xam lépp tawxiid la ak nangu ak njaam, loolu lépp moo tax ñu ne day yéege nit ki ci daraja ba gën a kawe ci wàllu ak njaam. Waaye tamit ci julli ci la julli amee ak dal, ci la amee noflaay, comme ni ko jàngate léegi ci Seexul Xadim radiyallaahu anhu, jàngate ko ci alayhi salaatu wasalaam, ni ko doon wax ci Bilal. Noo ko noonu. Kon yooyu yëpp kon loolu yenn la ci yoo xam ne jàpp nañ ne lenn ci jubluwaay yi nga xam ne julli am na ci wàllu rox. La ci toppaat mooy maqaasid yoo xam ne ci wàllu maqaasid nafsiya lañ ko tuddee. Xam nañ ne islaam dafa ñëw ngir lan? Ngir sellal bakkanu jullit bi.
Kon day mel ne sellal bakkan jullit bi jubluwaay la ci jubluwaayu lislaam, min maqaasid islam. Julli nag war caa bay waaram boo xam ne waar bu rëy rëy ci sellal bakkan jullit. Loolu daa bokk ci maqaasid islam. Xad aflaha man zakkaha wa xad xaaba man dassaha. Bakkan julli ko ki ko ku ko sellal texe na, waaye ku ko tilimal sooy na, texe dina sooy na. Kon taskiyatu nafs boobu nga xam ne daa bokk ci maqaasidu islam, day bokk tamit ci maqaasidu salaa julli di taxawee. Ndax xam nañ ne aadi bi ñu tàmbalee nga xam ne jullit bi day jaam suñu borom mel ne mi ngi koy gis, bu ko gis xam ne suñu borom mi ngi koy gis tamit. Loolu mooy ni mu koy bàyyee xel ci wàllu xolam, noonu tamit lay moytoo yu baree bari ngir xam ne suñu borom mi ngi ci teg bëtam, mi ngi jàkkaarloo loolu. Kon moo tax ñu ne julli day taxliya di taxliya, daa tax nit ki mu bàyyi yu bon yi nga xam ne xañ na jikko yu bon la wala yu jubut la, yépp mën na ko moytu, waaye tamit dana tax mu jëf lu baax. Moo tax suñu boobu wax ci ay ba inna salaata tanha anil fahshaa'i wal munkar. Ki nga xam ne day julli, julli gi daa dem ba tere ko ñaawteef bu mag ak bu ndaw, doon maa def leen lu noonu la. Kon julli, kon sellal bakkan kiy julli, loolu bokk na ci jubluwaay yi tax suñu borom fartal julli. Ñëw na ci bari ci ay bari ci alquran. Xad aflaxal muminuun allazina hum fi salaatihim xaashi'uun. Waaw, texe na julli ñu texe nan, ñi texe ñooy ñan? Mooy ñi nga xam ne dañuy julli te di ko def ci ak ragal Yàlla. Waaye tamit benn aay mi wax ne day leen taxawal julli ci njëlbéen bis bi ak ci mujj gi, ngir lan? Ngir ne yooyu ngeen def mooy far ñaawteef yi nga xam ne mooy am ci diggante bi. Aqimi salaata tarafay nahar wa zulafan min al-layli innal xasanaat yuzhibna sayyi'aat zaalika zikraa li zaakirin. Kon nit ki bu dee julli, bu dee taxawee julli, li jaar ci diggante julli ak moroom ja ci aw ñaawteef, julli yi da koy far. Julli ak moroom ja dañuy far li bakkaar yi jaaru ci diggante bi. Waaye jullit bi nga xam ne nag day am audience ak suñu borom jamono ju ne ci diggante yu jege diggante bi, fekkente ne defe na ko na mu ko doon defee, na mu ko war a defee, loolu mën naa bàyyi ci moom lu ñu tuddee waasiya diini boo xam ne lu koy jàjj ci xolam, lu koy jàjj ci xelam, loo xam ne dana tax su bëggoon def yenn yi sax du ko mën. Benn aaya suñu borom mi wax ne doomu aadama dañ ko bind, innal insaana xuliqa haluu'a isaa massahu sharru jazuu'a wa isaa massahu xayru manuu'a illa al musallin alladina hum ala salaatihim daa'imuun. Nit ki suñu borom da ko bind muy koo xam ne maanaam daa mën a ku gaaw a jaaxle la, fër-fëri, gaaw a jànnaxe. Su ko musiba dalee mu saalit, su ko jàmm dala xéewal mu téye ko nay ca bañ ko bokk ak ay mbokk jullitam. Doomu aadama loolu ko Yàlla, loolu doomu aadama loolu ko suñu borom bindee. Waaye nag ña mucc ca loola mooy musalli. Kon ña mucc ca jikko yu yàqu yooya mooy almusalli. Ndax loolu yooyu yëpp ay jikko la yoo xam ne du doon jikko yu baax. Saalit, wax lu jaaduwut wala nay ci aw yiw, loola ka ca mucc mooy almusallin. Ñooñu rek la suñu borom wax ñoo ca mucc. Kon loolu day dëggal ne kon julli daa tazkiya bakkanu kiy julli ba yenn jikko yu ñaaw yi nga xam ne nattoo nañ ko ñeneen ñi, moom mën na caa mucc, ngir ne daara tarbiya yooyu mu nekk mu julli mën na ko tarbiya ba jële ci moom jikko yu ñaaw yooyu. Kon mu ne sa jàpp ne kon benn keno la ci keno yi islaam yi nga xam ne dañ koo teg ngir di ci sellal bakkan moom julli, di ci fóot ayu bakkan yi. Benn ndax jullit bi ku nga xam ne daa tase suñu borom juróomi yoon ci bis bi par force.
Par force dana taseeg suñu borom juróomi yoon ci bis bi. Loolu taseeg suñu borom la wax, dajeeg suñu borom. Loolu di déyanteeg moom. Déyante gi mooy waxi suñu borom lay wax ci làmmiñam, yoo xam ne ci moom la jóge, muy Alxuraan ji muy jàng, waaye tamit ak zikr yi muy tudd ci biir julli lépp di ko ci kañ mu ne ci biir, ak li mu ci def ci ay yëngatu lépp, loolu lépp lu mu doon luy beesal gëm Yàlla, lu daal lu tax mu am ragal Yàlla, lu tax muy fuglu suñu borom. Loolu kon bu julli boo war a taxawee mën naa am sell bakkan, sell boo xam ne yu bare bari mën na cee mucc. Kon bu ñu gisee julli jegante gi mu jegante, loolu ngir rek gëm Yàlla julli di gën di dëgër jamono ju nekk, waaye tamit julli yi di ko gën di soññ ci muy gën a yor jikko yu baax. Kon loolu lépp ay jubluwaay la yoo xam ne da ci yokkuwaat mooy julli mën naa dimbandikuwaay la boo xam ne nit ki mën na ko dimbandikoo ci coono yi àdduna. Suñu borom ba ko wax, àdduna bari nay jafe-jafe, waaye nag am na lu mën a dimbandikoo, waaye bokk na ci muñ ak julli. Wastainu bi sabri wa salaa wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin. Kon loolu lenn la ci jubluwaay yi nga xam ne kii la mun na ko, moo tax tamit moom tamit mën naa dimbale tamit ci muñ, te muy muñ doon jikko ju baax tamit yoo xam ne jullit bi da koy soxla ci jamono ju nekk. Ndax foofu julli muñ gi ak julli gi leen lëkkale. Kon boobu wane na bu baax a baax li julli taxawee ci dundu nit ki, ci yar bakkanam ba mu mucc ci bare bare. Yonent bi benn bis ñëw nañ ci moom ne ko waa ji de ku mën a naafila guddi la, waaye bu xëyee day sàcc. Yonent bi ne ah, julli gi muy def dana ko tere, julli gi naafila guddi gi muy def dana ko tere balaa yàgg. Maanaam julli googu mu julli ci guddi ci kanam dana ko ma tere, te feex la noonu la amee. Yàgg gi mu yàgg julli na dem na ba mu bàyyi lool. Kon li ñu waxoon ne day defar yar julli bi, di defar bakkanam, loolu la. Nga xam ne kon loolu benn xadis tamit jenn waay ñëw na ci yonent bi di ko wax ne ko moom daa fóon jigéen joo xam ne araamu ko, tiit lool di jàmbat bàkkaar boo xam ne def na ko, muy daa fóon jigéen joo xam ne araamu ko. Alxuraan daal di wàcc, wa aqimi salaa tarafay nahaar wa zulafan min al-layl inna alxasanaat yudhibna sayiat zalika dikra li zakirin. Bi aay bi wàccee, yonent bi daal di woolu waa ji mu ñëw, mu jàngal ko aay bi. Te aay bi li muy wax mooy del taxaw julli suba ak ngoon, ndax nag yu baax yooyu ngay def mu julli yi ñooy yóbbu ñaawteef yi, ñooy far ñaawteef yi. Mu jàngal ko aaya bi, waa ji ne ko, saxaaba bi ne ko ah, kon aaya bi man maa ko moom. Yonent bi ne ko yaa ko moom ak képp ku def lu mel ne li nga def sama xeet, ak képp ku def lu mel ne li nga def sama xeet. Kon bépp ñaawteef koo def rek, maanaam julli mën na ko kafaara, mën na ko far. Kon loolu wane na ne kon li ñu wax ne moom jubluwaay boobu bu am solo la ci julli, muy tàggat julli bi, yar bakkanam, waaye tamit ñaawteef yi muy toggoo mu mën ko ko faral lépp. Yonent bi dañ ci benn xadis mi ngi wax ne da ngeen di lakk, di lakk, waaye nag su ngeen jullee suba, maanaam da ngeen def ay ñaawteef yoo xam ne ñaawteef ci mën na leen lakk, mën na leen lakk, waaye nag bu ngeen jullee suba, julli suba gi moo koy far, moo koy raxas. Ngeen jóge waat julli suba gi di defaat lu leen di lakk, di defaat lu leen di lakk, Waaye bu ngeen jullee tisbaar, tisbaar ji raxas ko, fóot ko ci yéen. Bu ngeen jógee loolu ngeen delluwaat defaat lu leen di lakk, defaat lu leen lakk. Waaye bu ngeen jullee timis, timis gi fóotaat ko ci yéen ba mu set. Ngeen delluwaat defaat ay ñaawteef yoo xam ne mën leen lakk. Waaye bu ngeen jullee gee tamit, gee gi raxas ko ci yéen ba mu set. Su ko defee ngeen nelaw, bu ngeen nelaw nag day fekk yóbbaale wu leen benn bakkaar ba nu ngeen di yeewoo. Taxtariquun taxtariquun fa isaa salaytumu subha xasaltaha summa taxtariquun taxtariquun fa isaa salaytumu zuhra xasalatha summa taxtariquun taxtariquun fa isaa salaytumul asra xasalatha summa taxtariquun taxtariquun fa isaa salaytumul maghriba xasalatha summa taxtariquun taxtariquun fa isaa salaytumul isha xasalatha summa tanaamuun falaa yuktabu alaykum xataa tastaqimu. Kon loolu lépp kon day wane kon rek ne lépp lu ma toggoo ci ay xeeti bàkkaar, julli dana ko faraat ci ñun ci waxtu yi ko taxawee yëpp. Bi ci toppaat mooy xam nañ ne yooyu yëpp nag li koy màndargaal mooy ñu taxawee julli gi comme ni ñu ko waxee woon, di sàmmonteeg jubluwaay yooyu nga xam ne moo ko tax a jóg. Suñ ko deful nag mën naa nekk ay forme yoo xam ne la Yonent bi alayhi salaam waxoon rek, baraana kuy naafila guddi koo xam ne cëram ca naafila ga dara lu dul ñàkk nelaw, du ci am benn tuyaaba. Baraana kuy woor koo xam ne cëram ca koor gam doon def du dara lu xiif ak mar. Rubba xaa'imin xaduhu min alqiyaami sahar, rubba saa'imin xaduhu min alsiyaam aljuu wal atash. Kon sàmmante jubluwaay yooyu lu am solo la. Bi ñuy mujjee ci jubluwaay nag mooy jubluwaay yoo xam ne ci wàllu wér-gu-yaram la jëm. Xam nañ ne waxoon nañ ci ginnaaw, xam nañ ne julli dañ koy def ngir topp digal suñu borom ak di ko toroxlu subhaanahu wa taala. Waaye du tee ñu xam ne am na njëriñ yoo xam ne ñoo koy jëriñoo comme ni ñu koy waxee woon, loo xam ne ñoo ko suñu yaram ak suñu wàllu ruux. Ruux gi wax nañ ci ba noppi, wax nañ li waaj ci ruux gi wax nañ ci ba noppi, waaye yaram bi tamit da ciy jëriñu bu baax a baax ci julli. Ndax bu ñu xoolee julli ak tàggatu la, tàggatu yaram, tàggat yaram la goo xam ne li ñuy tuddee suñ mafasil yi, suñ kii tenqo yi, suñ miskil yi ak yu mel noonu yëpp da ci koy tàggat. Nga xam julli bi fekkente ne daa baaxoo julli depuis ak ndaw mu julli ba Yàlla def ko magum lislaam, néewaana muy tële. Lii dal mag ñi ñu bare bare moom néew mën naa am Yàlla mu suñu borom mën na ko ci musal ci yu bare bare, muy sidit yuy bañ wala ginnaaw buy bañ, ndigg wala yu mel noonu. Yooyu yëpp am mbokk mu amu seetlu, ku amu seetlu mas nay wax bis ne ma damaa seetlu daal ñi ma mas a dégg, ñoo xam ne xëy na fekkuma leen fi, waaye dégg naa ne ay naafilekat guddi leen woon. Ñi ma ci dégg ñëpp gis naa ne gudd nañ fan te amuñu wéradi ba ñu faatu. Ñi ma bokkal dund tamit, ñi ma gis nii tamit bokkal dund ñoom te fonk naafile guddi tamit, di ko naafile di ca sonn lool, gis naa tamit suñu borom mën na leen xéwal gudd fan lool te gisuma tamit ñuy tële. Loolu am mbokk ak seetloom la koo xam ne xëy na jataay bi du laaj ñu joxe ay tur, waaye moom da la ci joxal ay misaal yu bare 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 yoo xam ne ñoo xam ne siiw nañ ci mën a naafile guddi ak ni ñu guddee fan ak ni am ak wér ba ni faatoo, ak ñoo xam ne ba léegi ñu ngi fi su borom de taw feexal ñu kii. Loolu lu yem, loolu lépp day wane rek li ñu waxoon ne dafa am jot lu ci nekk ci wàllu wér-gu-yaram. Tàggat yaram la boo xam ne mën naa tax, mën naa faj yu bare bare ci nit kuy jàmbat. Ndax circulation sanguine bi am ci yaram, loolu ku ne xam ne nit ki mouvement yi def ci julli mën na ci lu ci baax la. Waaye tamit wàllu reesal lekk ba nag, ku ne xam ne naafile yi kii loo ndogu ndogu daal boo xasee taxaw naafile yi ba mu jeex, soo delloo kër ga yaakaar naa lu la joxaat da nga ci mën a xewlu bu baax a baax. Li ko waral mooy julli gi nga doon julli moo reesal lu bare bare ci li nga xewlu woon. Kon loolu ba tey ku ne xam ne loolu misaal mu mën a joxe wàll googu la. Nako lu bare bare ci yooyu am na. Kon wàllu, kon jubluwaay, kon buñ jëlee jubluwaay ruux ga, Jubluwaayu pas-pas yi ci am ak jubluwaay yi ni muy defaree jikko ak ni muy faree bàkkaar, ndeke tamit am na lu mu ñu mën a jariñ suñu wàllu yaram, ci wér-gu-yaram nga, ci buñ ko dee def di ko sellal ñu ko waxee. Mu yokkaat ci nag ne dafa ànd ak ay valeur yu mu àndal, ndax julli dafa ànd ak laab, te laab di valeur bu am solo bu islaam jox àq. Dafa ànd ak cet, ndax julli balaa julli dana jàpp, léeg-léeg mu sangu setal yaramam, waaye tamit la muy sol di julli lu set lay doon, lu laab. Barab ba muy jullee tamit doon lu set lu laab. Kon loolu jullit bu ko dee tàmm di ko def, loolu dana ko yar ci loolu, ci ak cet. Te ak cet ku ne xam ne ne ci la ak wér-gu-yaram aju lu bare bare bare. Xam nañ tamit ne suñu borom day digle képp kuy génn dem ci jàkka mu sol lu rafet, lu taaru, du xeeñ tamit lu neex laaj ko lañ. Loolu lépp yaa bani aadama, yaa bani aadama xudu zinatakum inda kulli masjid wa kulu washrabu wala tusrifu innahu laa yuhibbul musrifin. Kon bu ngeen dee dem ci jàkka, lu ngeen mën di sol ci lu rafet na ngeen ko def. Waaw, xudu zinatakum inda kulli masjid. Kon loolu ba tey loolu, kon loolu ay jubluwaay la yoo xam ne bu ci mujj mooy wér, ci wàllu wér-gu-yaram ak wàllu cet yoo xam ne julli làmboo na mu yokk ci waxoon loolu. Kon li ñuy jeexale rek mooy ne mbokk yi, jullee ngi noonu ci wàccuwaayam boo xam ne benn jaamu Yàlla amu ko. Ginnaaw bu jullit bi seede ñaari baat seede yi ba noppi, amul genn jaamu Yàlla bu toll ne moom gu xam ne suñu borom fonke na ko noonu. Waaye tamit amul lu am jeexit ci ab dundu jullit lu mel ne li ko julli amee ci dundu ab jullit bi. Jeex boobu ne gis nga ko ci wàllu yëpp feeñ na ci rooga pas-pas ba, ci jikko ya, waaye ba ci yaram bi sax lépp day feeñ ci yow. Muy loo xam ne dana tax buñ ko fonkoon, buñ ko war a fonkee, jàpp nañ ne waroon naa mën a indi ay coppaxtiku yu bare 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 ci dundu jullit ñi tey. Su fekkonte ne gis xool bi ko waroon xool julli, xool nañ ko xool bi, xool boobu jàpp ko ni ko waroon jàpp, waroon naa mën a jubbanti lu bare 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 ci li am ci jullit ñi tey jii. Su fekkoonte ne jéemoon noonu di am jubluwaay yi nga xam ne moo tax suñu borom farataal julli ci ñun, di ko jéem a am, di ko jaare ci kër yi, nii ni tàggate xale yi ci julli bu ñu doonee xale, di leen yar ca loolu ba ni muy demee ca jàngukaay ba, ñu koy suuxat ci loola ci moom, ba ñuy demee ci biir barabu jàngukaay Yàlla yi, ñu ko fay suuxat. Loolu su amoon, jàpp nañ ne waroon naa mën a def ci jullit bi yëg-yëg boobu, mu xam jubluwaay yooyu nga xam ne moo tax suñu borom farataal julli ci moom. Te jàpp na ne yooyu ñu wax yëpp, benn dëkk ñàkkul, ñëpp am nañ, am na ni kër, am na ni jàngukaay, am na ni jàkka. Yooyu bu ñu fekkoonte ne ñu ngi fiy jéem a suuxat jullit bi ci wàll bi, ñu leen ci loolu, war naa mën a andi lu bare bare ak toppal ci dundu jullit bi. Kon loolu lañ bëggoon a fàttalante mbokk yi, di jéglu bu baax a baax ci bu fekkee lënt am na ci, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu nangul ñu li fi def ci ay jaamu Yàlla yëpp, julli yeeg, woor yeeg, jàngum Alxuraan meeg, jëf yu baax yi ñuy taxawee di fàttalante diin, suñ mbiri diine, waaye tamit di lele lépp luñ ci jëf, lépp li ci dàkk ngërëmam, Yàlla suñu borom dajale moom. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf Amadou Fadil Seck Mutafattish. Waxtaan wi